Macky nee na état bi du luy at doonu luy atti diina ji, daal dina état bi ñun mbirum diina suñu yoon nekk ci, wax na ko. Su ngeen amee ay problème lijjanti leen ko, loolu daana ko wax. Waaw, loolu al islam wa siyaasa, al islam wa siyaasa nag, waaw, jëm jamono Moustapha alayhi salaam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu dikkee, bi muy door a woote al islam wa siyaasa amoon na. Bi mu dikkee daal di wax ne inni rasulullah ilaykum jami'an. Boobu ba mu dikkee noonu yonent bi Yàlla laa ci yéen ñëpp, boobu al islam wa siyaasa amoon na. Parce que li tax ma amoon boobu mooy yoroon penc mi, yor politique bi, mooy waa Xuraysin. Xuraysin booy wax da nga wax Abu Sufyaan, wax Abu Lahab, wax Amr ibn Hisaam, wax booy lim Uqba ibn Abi Muhayt, wax Alwalid ibn Walid ibn Muxira, booy lim Safaan ibn Umay ak Umay ak Rabia Xutba et cetera. Ñoo yoroon politique bi. Moom booba afxarul fuqara Mustafa alayhi salaam, parce que ñi nga xam ne ñoo nekk ay ndóol ñëpp moo leen gënoon a ndóol ci jamono boobu, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te amul baat ci penc mi, benn sàmm la woon bu daan sàmm, mujj gi mu bàyyi càmm ma, nekk ak benn soxna bu baax, mu kii yiiraale ko, di dund ak moom, di dund ak moom. Dégg nga, bi mu demee nag ba nga xam jógee na Makkatal Mukarram ba dem Madinatul Munawwara, ba occupé Madinatul Munawwara ak Jasiratul Arab, bi mu dikkee nag al islam wa siyaasa amatul, al islaamu politique amatul, al islaamu faqat, dégg nga, islam donc ak gis-gisu politique gu islam ci sos ci dundinu doomu aadama yi. Loolu moo amoon.
Moo amoon.
Waaw.
Mais Serigne Modou, su ma la déggee li nga ma defal la résumé bu am solo bi jëm ci wàllu ñaari notion yooyu, kon ni may jàngatee politique bi fi ñu toll nii mooy ku amul xam-xam xëy na waroo woon a mën a tàbbi ci làngu politique, ndaxte li ma dégg nga wax, xam-xam mel na ni moo ko lal.
Waaw, xam nga xam-xam moom.
Li tax ma laaj ko mooy damaa gis niveau bi dafa suufe lool fi ñu toll nii ci wàllu politique.
C'est très important.
Waaw, moo tax ma ne ndax xanaa kon ku amul xam-xam koy na kon waroo woon a sóobu ci làngu politique.
Très bonne question. Imaam Saafi radiyallahu anhu dafa wax ne walaw lal xelmu maa sahida rijaalu wala xurifa al xalaalu wala xaraamu. Dafa wax ni su doon woon ak xam-xam, nit mënu la dox a wax fexe ba xam li ko war ak li ko warut, li dëgg ak li du dëgg, li yoon ak li dul yoon. Imaam Saafi moom noonu la définir xam-xam. Am na sax ku ne alxilmu yarfaxu baytan laa himaada lahu wal jahlu yahdimu baytal azzi wa saraf. Mu ne xam-xam am na tolluwaay ak kawe ak dayo ba nga xam ne di nga fekk ay nit ñoo xam ne démb dañ leen daan xeeb, boroomu xam-xam juddoo ci seen biir, xëy tax askan woowee gën a kawe, féete ñëpp kaw. Waaye da nga gis ne néeg bu kawe, bu tedd, bu màgg, sàgganee xam-xam ak ñàkk dox ci xam-xam yóbbe leen ñoom mujj doon ñi gën a suufe ci nit ñi. Yàlla dafa wax ne ci benn ayaatam daan na sahidallahu annahu laa ilaaha illa huwa ulul ilmi qaa'iman bil qist. Ulul ilmi ji mu wax ne maa ngi giñ ci Yàlla, Yàlla seeral ci boppam ak malaayika yi ak boroom xam-xam yi. Yàlla giñ na ba giñ ci boroom xam-xam yi. Wax na sax wala an yaxlama ulama bani Israil. Boo gisee bani Israil actuellement li ñuy doon doon minorité, ñu contrôler adduna bi, contrôler Amérique bi gën a mag, contrôler Union européenne, contrôler loolu lépp xam-xam dong la. Bu dee ñun nag, ñun Sénégal, comme ni nga ko laajee, benn problème dong la ñu am, muy problème mu xam-xam, mooy niveau yu wàcc yi nga wax léegi. Noonu nit ñi ñi ngi toog di nekk ci ay salle, am li ñuy wax programme nucléaire, lu mel ni Iran di ko développer muy avancé. Ñu am ay programme fabrique, maanaam oto, di ko développer muy dem. Nit ñi di am ay programme agricole di ko développer muy dem. Nit ñi àdduna laa lay wax de. Di am sax ay programme maanaam satellitaire di ko développer muy dem. Di am ay programme science boo xam ne maanaam niveau yu kawe, nit ñaa ngi foofu di dem ñoom. Dégg nga, ñun ñu xëy di des di doon ay consommateur ak ay débatteur. Waaw, ay consommateur mooy luñ defar rek ñoom ñu ngër-ngëri ba am dem jënd ko ñëw jëfandikoo ko. Dégg nga, waaye nag wëlbatiku nag doon ay débatteur ci ay siisa tabu yoo xam ne nit ñi ne la ci nekk ci niveau yi, ñun amuñ ci niveau bu ñu nekk budul ba kii gisee ak soxna see, ba gisee ak waajee, ba kii fekkee nangam nangam ki nangam. Niveau yooyu nag boo dee xool, ñun tubaab yi ñoo ñu ci orienté. Gis nga lu ñu bari dul nangu te muy dëgg.
Mooy lan?
Tubaab yi ñoom ba ci ñun ñi ñu jàngal diine, dañoo préparé ci Égypte ay borom xam-xam yoo xam dañ leen defaral programme scolaire. Bi nit ñi am, ñoom waa Sénégal, yéen programme scolaire bi ngeen am fii, xanaa bu ngeen ko jàngee, li gën a pour ngeen mucc ci bëgg tubaab yi day jafe. Pour ngeen mucc ci gëm tubaab yi day jafe. Même programme scolaire boobu la ñu tubaab bi wutal ñun ñu ci diine. Bari duñu bari nag mën nañu bañ a accepter loolu, mais programme scolaire boobu yi ñun ñu ci moom la ñu wutal. Programme scolaire boobu, maanaam niveau bi, saa suñ la ko joxee ba pare, ci li ngay gën a gëm ay naar lay doon, am naar ngay gëm. Ba pare itam doo am problème ak ki dikk di la not, doo am problème ak tubaab.
Xam nga ba demee ci an nafaxatul miski fi siiratin Mbakki bi Muhammad ibn Abdullah Sinqiti bind ci Xaadimu Rasuul ci dundam, bokk na ci benn ku ñu wax Kablaan, tubaab la woon, te bind benn lettre jox ko Serigne Touba ak yeneen kilifa yi diine. Dégg nga, ne leen léegi yéen bu fekkee ne ñun dañ leen ëpp doole ne ci biir réew mi di contrôler politique nationale bi, di leen coloniser leen ba pare, teewut nag bàyyi nañ leen ak seen diine parce que amuñ ci soxla. Seen lislaam lan la wax ci tey yéen bu ngeen ñu bëggoon a song, ndax dana ndax lu am solo lay doon, ndax di ngeen ko man, ndax di ngeen ko bëgg, ndax lu jaadu lay doon ci yéen, ndax war naa mën a nekk? Sëñ Tuubaa dama ko tontu moom mooy Man personnellement, man lii ngay wax ni ça me concerne pas.
Mooy?
Yàlla musal na ma ci lu xeetoo ko jaamaarloo. Bu du woon ak loolu nag la ataytu min ka jawaaban saalisan. Xam nga dafa am ñaar la ko joxoon ak moom muy ñett. Ñooñu nag tontu nañ ne ko déedéet, loolu moom ñun amuñ ci benn droit. Sëñ Tuubaa ne loolu sama yoon nekku ci, man yàlla musal na ma akum yeneen teem. Bu fekkoon ne loolu la wax, man yàlla musaluma ci loolu yi, dinaa da ngeen am ñetteel ab tontu ci ñetti laaj yi ngeen doon laaj, waaye man loolu doon lu ma concerne. Loolu nag ni ngi ci déggee mooy ñoom tubaab yi Dañu doon former ci côté religion bi, di ñu former ci côté même que gëmu religion bi, dañu former ci côté religion bi, dañu former aussi ci côté politique bi.
Mooy lan?
Léegi formation yii nag soo ko dajalee da ngay nekk citoyen vrai bi France bëgg.
D'accord, comprendre na. Mais li tax tey ma tàmbale fii émission bi.
Waaw.
Xam naa ne war ngaa comprendre ndax échauffé naa la.
Amul benn Xam naa, xam naa, xam naa.
toll ni tàng. Ah, dafa am benn kilifa diine. Man noonu laa ko mën a jàppee, ah. Imaam Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw. Yëkkati ay kàddu yoo xam man moom du ma ko wax ci sama micro bi. Donc jëmle ko ci Ousmane Sonko, le premier ministre. Kàddu yooyu bi nga ko déggee, ndax sa xel jëmewu la fi ma la laaj nii yëpp yëpp ba egsi fii, ak itam yow noo ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee rek bil awal maam ci avant tout man moom laa jëkk yërëm avant may yërëm kenn.
Moom Cheikh
Waaw, moom Cheikh Ahmed Tidiane moom laa jëkk yedd avant may yedd kenn.
Lu tax?
Xam nga alxuraan dafa wax ne nit ñi wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa faddalnaahum kasiiran mimman xalaqnaa tafdiilaa. Daf ni dama leen a bind yéen doomu aadama yi, teral leen, gënal leen. Dégg nga, teral leen, gënal leen, ma xamal leen li ci jéeri ak ci jéeri, ma tàggatal leen géej gi, tàggatal leen ngelaw yi, tàggatal leen lépp. Addunaa ngi noonu nii, ne lépp baax. Dégg nga, na lépp baax. Yàlla moo wax loolu de, addunaa ngi noonu, na lépp baax, lépp jaar ci yoon, te yaakaaruma ci ku dul yéen. Dégg nga, te yaakaaruma ne lépp baax, te yaakaaruma ci ku dul yéen, te kenn waru koo yéwénal, kenn waru koo baaxal ku dul yéen. Waaw, ndax wallaahu ya'lamul mufsida minal muslih. Am na, waaye nag du tee nee na ko am na fu ñu fay des di defar ak ñu fay des di yàq. Mi ngi mel ne ko min qawmi Muusaa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi ya'diluun. Am na fi ñu fi nekkoon bokk ci xeetu Muusaa, am na ñu jub xocc di teg seeni mbir ci yoon, di ci dox lu baax, di ci def lu baax, waaye am na ci ñooñu itam nee na ci waa kër Muusaa alayhi salaatu wasalaam ay yàqkat lañ woon. Léegi nag yàlla mu ne am na ñoo xam ne yufsiduuna fil ardi wa laa yuslihuun. Dama bëgg ki nga xam ne nag jàng na alxuraan, jàng kutubu sunna ak jàng aqwaalul ulama ba nekk ab faqih, wala mu bokk ci ñi gën a dégg faqih Sénégal, ñi gën a dégg alxuraan ci Sénégal. Kooku damaa ragal ne li tax ma di ko yedd ak di ko yërëm mooy baat yooyu yii nii, yooyu nii ëppoon na sax mu di ko dégg ci lam ay noppam, sàkkaa mu di ko wax ci làmmiñam, ak ni ko yàlla binde, ni ko yàlla terale, ni ko yàlla sellale, ak néew bi ko yàlla jox ba def ko sax kilifa ak diina, dama def ko sax imaam.
Imaam teg ci.
Waaw, kooku bu toogoon fu ñu koy waxee sax war naa tuwéet ci néegam, julli, jéggalu yàlla, tuubal ko. Bu toogoo fu ñu ko wax ba mu dégg ko.
Toog rek fu mu ko waxee.
Toog rek fu ko Waaw, waxuma laa moom mu wax ko, moom daa war a dem wéetal yàlla, tuubal ko, jéggalu ko, tey sàkku ndax yàlla jéggal na ko.
waxuma laa moom mu wax ko.
Waaw, ndax boo dee ndax Abu Sufyaan dafa toog ci ku ñuy wax Aba Xusayfa, mu ne ko dama bëgg nga toog déglu ma, mu waar la ci diina yàlla ji. Mu ne ko du ma la déglu lee ëkkuri ma sama, du ma la déglu mukk, parce que sama nopp yii dama koy taral ngir bañ a dégg yow li ngay wax. Xam nga wax baax.
Bu baax.
Par exemple mooy wax saa yoo xamee ne jóg na te wax ji naru la rafet, amal fulla ak fayday yéwénal sa bopp ci bañ a dégg wax ji. Maanaam waxaguma nag nga di ko wax de. Waxaguma maam niveau di ko wax moom egguguma ci niveau di dégg ay wax ju dégguwut lay wax man. Jooju wax laa laxwun fiihaa wala ta'siimun, wax joo xam ne boo ko yow mi koy wax, yow mi koy dégg, maanaam bi nga ko déggee def na def maanaam say cër yëngu na, sa xol yëngu na, sam xel daw na, saw fit dem na. Doomu aadama fii la war a fexe ba tàggat fi boppam, ba not fi boppam, ba nga xam ne moom dégg aw ñaawteef ak gis aw ñaawteef moom jëyee la koy jàppe. Te am na nag ñu yegg foofu. Waxuma laa nag ak di ko wax. Léegi nag wax gi da nga koy wax, bu doon da nga koy wax nag di ko sànni ci ngelaw li sax, nga war a rus yàlla mi lay xool, wala rus malaayika yi lay dégg, wala rus nawle yi nga bokkal. Waaye loolu lépp am na lu ko gën a garaaw.
Lan moo gën a
Bi nga ko waxee nag nga adressé ko ci turu doomu aadama rawatina wa alayka xawraatun wa linnaasi alsunu. Borom Sëñ Tuubaa daf ne Fekkee ne dangaa jóg bay xalaat nit ñi ak seeni jëf, nga defee ne borom mi ñaawteef lañ, nga di ko wax. Nee na ni nga amee aw làmmiñ ni la nit ñi amee ay làmmiñ, ni nga amee awra itam ni nit ñi amee awra itam yu ñuy tudd te rafetul, nee na nu ko raw nga ko amee yow. Wala mu ne fa alayka xawraatun wali naasi alsunu. Waaye loolu lépp nag am na lu ko gën a grave en tant que tel.
Lan ci?
Ab jullit bu ko jëmale ci mbokkum jullitam, ci ku ne jullit nga.
Ku ne jullit nga. Waaw, loolu de am na solo ñu wax.
Yonent bi daf ne al muminu man salimal muslimuuna fi yadihi wa fi lisaanihi. Jullit dëgg mooy nga xam ne jullit yëpp mucc nañ ci waxam ju bon ju muy wax nit ñi ak jëf ju ñaaw ju muy jëf ci loxoom nit ñi. Mais loolu moo dëgg dëgg jullit loolu wax. Nee na ku gëm yàlla dëgg ni, nee na ba bëgg a gis ko gëm yàlla dëgg, nee na na ngay fexe ba gis koo xam ne buy wax du wax lu ñaaw, buy jëf du jëf lu ñaaw. Yonent bi nee na nii la ñuy xamee jullit. Te moom nee na imaam la, waaye sax naa lil muttaqiina imaama, ni ko alxuraan waxee. Léegi nag mu weesu sax niveau yooyu yëpp ba indi def la ñuy wax ak tuhma. Tuhma mooy tuhmatun bila bayyina wal bayyinatu ala man iddaha, maanaam tuumaal nit ki yow en tant que tel, te tuuma ji indiwuloo ci benn preuve lu dul baa nee na ma. Dégg naa baa mu ne. Dégg nga, te ku jàng xam nga li ci marja. Ji marja mooy source.
Mooy source, waaw.
Source lu waay gàtt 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 xel, soo jàngee journalisme daañu la jàngal source. Du ay caaxaan, parce que source boo ko déggee ne ñu naan yow lu sa source. Léegi nag ci biir njàng xam-xam yi ñun bokk ci ñu jàngalee source. Source dafa am source yuñ nangu, am source yuñ nanguwul. Am na kuñ nangu mën a doon source, am kuñ nangul mën a doon source. Aussi li ñuy wax dalaayil, maanaam dalil, su ko mën a nangu mu nekk ab tegtaluwaay ak ci luñ mënta nangu mu nekk, ci kuñ mënta nangu mu nekk tegtaluwaay. Moom nag loolu lépp moom taxañ na ko ba mu jekk, mu wàcc, mu jël ko teg ne la dem def source boo xam ne huwa aduwwun min a'daa'i Usmaan, am noonu la bokk ci noonu Ousmane Sonko yi, mu ne baa nee na ma nangam ak nangam. Mais nag posture am ak personnalité am ak maanaam jëmmi casquette bi mu takk moo ko waroon tax mu daw loolu lépp, mais defu ko.
Bah Diakhaté.
Ba déedéet.
Wala Waaw, na ñu ngi ci imam ba tey.
Bah Diakhaté xam waxagum ay waxam. Ok, moom posture am as ak casquette bi mu takk moom waroon na ko pare promettre. Su doxoon ba xam ko ci nit te muy dëgg sax, l'islam mayu ko mu wax ko ko. Xam nga loolu mu wax noonu yi te mu dem te mu doon loo xam ne maanaam ataatuuna al faahisata maa sabaqakum bihaa min ahadin minal aalamiin, ni ko yàlla waxee, ndax da ngeen di jël ay ñaawteef di ko def toppandoo ñi leen jiitu woon ca ñaawteef ci waa xawmu Lóot, comme ni ko yàlla waxee. Comme ni ko yàlla waxee. Ñoom nag, moom nag bu toogee yàlla tere ko wax ju bon. Yonent bi tere ko ko. Ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Gëm yàlla, gëm yonant, gëm bisu penc ba, gëm ni ku ne da nga dee ñu dakk la nga jàkkaarloog sa borom. Nee na bu looy wax ak looy def. Moo ko wax de moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Day doon lu baax.
Loolu de leer na.
Soo ko waxee ba noppi, nga yem ci dama jaaree ko safaan. Dégg nga? Moom nag boo gisee ma gën a xuus ci waxin wi, moom dañ ne nitug diine la kuy jàngale diine.
Moo tax man ma jox la ko sax.
Ah, c'est ça, nitug diine la kuy jàngale diine.
Kuy jàngale diine.
Voilà, kon kooku njuumte lii moom waroon na ko mën a échappé. Waaye nag dafa am loo xam ni day muur ab xol ñaare. Muur ab xol mooy am yaxsuduna naas ala ma ataahumullahu min fadli. Yàlla dafa xam ndax da ngeen di kañaane nit ci li ma ko jox te mu di xéewal. Tey président Ousmane Sonko boo gisee ne moom Dembo Ndiaye benn waay la fi woon buy opposé, ñu koy tëj ci kaso beeg tëj ay gaayam, buy génn ñu toj ab otom, tey jii xëy na ñëw au pouvoir. Léegi loolu mënoo koo digérer ba tax yow mënoo koo digérer, tax na yow nga jël seet loo jàpp ne soo ko waxee ab daram yàqu, wala loo ko wax doo ko waxee humilier ko, wala loo xam ne boo ko waxee mën nga wàññi dara jàmm wala personnalité am tax sa kañaan sonal la ba nga wax ko nag. Effectivement loolu na nga xam ne li boroom xam-xam ba waxoon ne lu waaye def boppam. Kenn tooñul kenn, kenn tooñul kenn, kenn tooñul kenn, lu waaye def boppam.
Kon Bah Diakhaté lu mu def boppam.
Waaw, Bah Diakhaté kay waxumay waxam. Man kii laay wax, xam nga nit ñi
moom xam naa li nga ko wax nii lépp moom xanaa war na koo xam moom. Lii rek doy na ci.
Waaw, xam na kon baax na kon.
Kii moom lii rek doy na.
Kon baax na.
Léegi ku mel ni Bah Diakhaté.
Voilà, léegi nag Bah Diakhaté da doon nelaw te yeewoogut.
Da doon nelaw te yeewoogut.
Waaw, maanaam dafa doon ànd ak Macky Sall yor pouvoir. Pouvoir boobu di dox mu dagan lew légal. Ci moom, ci ku dàq wax Ousmane Sonko ab safaan, dégg nga, ku dàq nelaw ci kaw Ousmane Sonko ci wax ko ab safaan, ku dàq nelaw ci kaw Ousmane Sonko ci tuumaal ko, ku dàq nelaw ci yàq dara Ousmane Sonko ak noo ko yàqee, mën nga cee falu doon ab député, mën nga cee am xaalis tabax kër, ñëpp far yàlla woo nit ñi ko doon def yow moom mu yàndoor far ba far bi denti wéy di wéy ci ay géntam, mooy yëgul ne affaire tourné na.
Bul ba tourné na.
Waaw, Bis ba dafa tourné te moom yëgul ne bul bi tourné na. Léegi nag am na koo xam ne ci jamono yële doon na wax ci Ousmane Sonko ba xaw a tudd mbirum viol ak yu mel noonu, ay ngóor jigéen. Xam nga kooku bi mu ko waxee musul fenn. Xam nga ma la wax bu baax. Am na genn kilifa ak diine ko wax jëm ci wàllum viol ak ay ngóor jigéen ak yooyu. Bi mu ko wax, xam nga loolu déggoo ci benn problème. C'est-à-dire moom dafa jàpp ne ba tey loolu lu existé la, mën naa nekk. Xam nga sa seen télé bii la toog di ko wax. Li muy wax noonu ba jàpp ko, seen télé bii la toog.